Waxtu woo xam ni doomu aadama tooñ na la, lu tooñ wi rëy rëy, muñal.
Wallaahi.
Seetal loolu, bu fekkoon tey jii, xam nga ñiy xeex li ëpp lu bare, tooñeel sax du fa am.
Ñuy xeex.
Waaw, li ëpp lu bare.
Waaw.
Ñaaw njortay am.
Dëgg la de.
Wala ëpp doole.
Wallaahi dëgg la.
Waaye tey nee na bu ñu la tooñee, nel tekk. Gis nga force bi gën a rëy ci àdduna mooy dal.
Dal, dëgg la.
Noppi tekk.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Ki ñëw xëtt la pes, nga ni tekk, sëgg, du xam sa sëgg bi lan la, du xam sa tekki gi lan la. Loolu mooy indi mu nekk faible, faiblesse lay indi ci moom. Mu yëkkati ay kàddu wax la, nga ni tekk, sëggi xool ko, sëggaat, du xam sëgg bi ak siggi bi lan la, tekki gi lan la.
Wallaahi.
Loolu dafa indi faiblesse.
te dina ko jaaxal moom.
Dafay daanu ci suuf.
Dëgg la, wallaahi.
Bi ci des, bi ci topp ci sabr mooy, te loolu xëy na mën nañ ko jàngat léegi.
Waaw.
Ci muallafat Cheikh Al Hadj Malick Sy Radiyallahu taala anhu, xëy na daañ ko mën jàngat.
radiyallahu taala anhu.
Nga muñ. Seetal jàmm ji muy indi.
Wallaahi.
Bu fekkoon képp ku ñu tooñ ña nga tekk, kon jàmm dana bare.
Waaw. Wallaahi.
Beneen bi mooy ñu tooñ la nga jéggale. Xam nga bu ñu la tooñee nga ni tekk, dafa mel na nit ku ñëw tilimal sa kër, nga takk mbalit mi yépp yépp teg ko ci buntu kër gi wala nga tekk ci biir kër gi, day xeeñal mbalit mi. Kooku mooy as-saabir. Waaye al-aafi, te mooy kii baale, dafay mel na koo xam ne bi ñu ko tooñee indi lu nekk dëpp ci këram, daf koy yeew ba mu dëgër ci mbuus, ba mu dëgër, mu jël ko yóbbu ko fa mbalit di nekk.
Allahu akbar.
Mooy ki jéggale.
Allahu akbar, tabarakallah.
Ki nga xam ni yax muhsin la, dafay ra day ra day ñëw raxas loola ba mu set wicc, dem ci këru kooka raxas ko. Moo tax wallaahu yuhibbul muhsinin.
Wallaahi wallaahi.
Bu defee loolu nag manhaj la boo xam ni jullit bu nekk mën nga ko jëfandikoo. Te tamit nag mënul tasaaroo ci société lu société dañ nekk si jàmm.
Macha Allah.
Te kat ñaari mbir war nañ ko jàngat. Bu ñu nee asbaxa diw asbaxa, lu muy tekki? Daxala fi sabax. Bu ñu nee amsa, Waaw, bu ñu nee aslama nag, daxala fi silmi wa salaami wa salaamati.
daxala fi masa. Dëgg la.
Bu ñu nee diw amana, maanaa daxala fi amn, maanaam mënatul gis, maanaam am nekk na zarfam, salaam nekk na zarfam. Xam nga koo xam ne mu ngi nii ci sedd bi nii nii, mënul mukk ñaq. Ki nekk ci sedd bi nii liw, mënul ñaq.
Dëgg la.
Moo tax koo xam ni duxuluhu fil islaami wér na, duxuluhu fil imaani wér na, jàmm rek nga fekk ci al muminu wala al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadihi.
Wallaahi. Fa tabarakallahu.